Waaw Seydina Ousmane, laaj nga laaj bu am solo. Lu tax maanaam état civil yi Sénégal yi yëpp nekk en grève pendant 3 jours, mu mel ne état civil lu Touba moom da cay bokkut? Waaw, loolu li ko waral, c'est très simple, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci état civil yi nekk ci Sénégal di grève, li leen naqari ba tax ñuy grève, lu ko gën a rëy noonu waa état civil Touba moo nekk ci nun, waaye moo nekk ci nun. Mais malheureusement pour nous, ñun dañoo nekk ci benn statut spécial bu tax ne lu nu am ci aw naqar, lu mu naqari naqari itam, leen may rek mooy jooytu ko sëriñ bi, mais am na foo xam ne dafa mën a àgg. Waaye teewul nag, comme noonu ma la ko waxee, li leen naqari ñoom ba tax muy grève, lu ko ëpp moo nu naqari. Li leen naqari ba tax ci état civil itam ba tax ñoom ñu am ay jafe-jafe, lu ko ëpp itam moo nekk ci état civil Touba. Loolu li may expliquer moo di, ginnaaw bi ma compatir ak ñi doon grève ñëpp, état civil dafa am jafe-jafe. Moo tax ma jàpp ne dañoo war def nag lekk état généraux de l' état civil, ndax état civil, man jàpp naa ne c'est le parent pauvre de l'administration sénégalaise, wala boog c'est le parent pauvre des collectivités territoriales, ndax bépp mairie boo dem ci réew mi, li ëpp solo ci lañ cey def bokk na ci état civil, ndax état civil dafa nekk loo xam ne ni c'est primordial. Ndax état civil mooy li nga xam ne soo juddoo dañ la defal déclaration, soo fi nekkee di dund mu accompagner la, soo faatoo dañ la wutal certificat de décès, mais soo nekkee barzaq sax moo fi nekk di lijjanti say mbir, parce que affaire miraas ak lépp ci état civil lañ koy def. Nga xam ne tey état civil Sénégal yëpp su fekkoon tey dañoo ànd grève, kenn bañ a yëkkati, mën naa am sax nit dana faatu te kenn du ko suul, mën naa am nit dana juddu te kenn du ko déclaré. Kon état civil dafa am importance. Donc damaa yaakaar ne gouvernement bu bees bii ak itam lii nga xam ne nii mooy Assemblée nationale bu bees bii, wala aux collectivité territoriale bii nga xam ne nii mooy bëgg a ñëw, war nañoo taxaw waxtaan ci état civil. État civil, il faut que mu am état généraux de l' état civil. D'abord ñi ciy liggéey sonn nañ trop, à commencer par les agents. Ñi ciy liggéey sonn nañ trop, ci officier d'état civil yi sonn nañ trop. Ba pare mooy métier mi gën a risque ci àdduna, ndax métier état civil mooy métier moo xam ne saa yoo xëyee dem, mën ngaa bañ a fanaan sa kër, mën nañ laa yóbbu, te loolu ñëpp a ko xam. Wax léegi nag, comment se fait-il que lu mel noonu am, ñëpp xam ko, ñëpp di ci teg seen bët te kenn jéemu ci dara? Yaakaar naa état civil war nañ cee jéemaat. Nit ñi am nañ ay jafe-jafe ci jàng, nit ñi am nañ ay jafe-jafe ci mariage, nit ñi am nañ ay jafe-jafe lu ne. Te am réew nag, su état civil fiable, daraam du mën a fiable. Te dafa mel ne loolu problème la boo xam ne c'est au niveau de tout le Sénégal. Jafe-jafe am na. Da ngay gis nit koo xam ne tey dafay am ab papier, wut ci carte d'identité, wut ci passeport, tukki ci, wut ci séjour, dem ba am ci nationalité, nga ñëw ñëw la kayit bi baaxut. Loolu kon damaa yaakaar ne rigueur bi nga xam ne moom lañ ci war a def, état war na ko cee def, accompagner leen, di choisir nit ñi nga xam ne itam ñoo war a liggéey ci état civil, ndax état civil du loo xam ne nii képp koo jóg war nga cee dugal sa loxo, ndax loolu dafa nekk ci lépp dundu aadama, doomu aadama ci état civil la nekk. Donc jàpp naa, Seydina Ousmane, loolu war nañ cee taxaw taxawaay bu rëy. Sénégal nag damay dégg ñu naan la woon wan na, la woon wane na. Ma dama yaakaar ne la woon nag suy won itam war naa won ci état civil, parce que état civil mbir la moo xam ne nii, noonu ma ko waxee, état bi war na ci jóg accompagner leen, fexe ba ñi nga xam ne aussi ñi ngi liggéey ci collectivité locale yi, lu mel ne fonction publique bi, ñu dugal leen ci salaire yi nga xam ne aussi c'est des salaires dérisoires, ñu waxtaane ko, moo mettre leen dans de bonnes conditions, ba su ëllëg si biir ko fëte ñu mën koo jubbanti. Waaye lu garaawe noonu, amee solo noonu, nga jël ko teg ko ci loxo ay doomu aadama, ba pare accompagner woo leen, defaloo leen benn formation, ba pare jël sa adduna nga teg ko ci seen loxo, yaakaar naa, Seydina Ousmane, loolu jaaduwut. Kon damay profité ci occasion bi di wax leen ñun dañoo ngi compatir ak yéen, mbaa boog man maa ngi compatir ak yéen, donte ñun amuñu droit à la grève, parce que fi ñu nekk dafa nekk statut spécial qui ne dit pas son nom. Moo tax ànduñoo ñi, mais man personnellement je compatis avec ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci collectivité locale di grève, parce que lu ko mat la nag, te fi ñu ko teg foofu la, buñ teggi seen tànk. Ndax li may wax rek, état civil mooy métier mi gën a dangereux ci àdduna, ndax mooy métier mi nga xam ne saa yoo xëyee dem, su ngoon jotee mën ngaa bañ a dellu sa kër. État civil Moo yor par exemple lépp sa dund, fonctionnement réew mi, état civil la ko yor, carte d'identité yi état civil la ko yor, lu mel ne élection yi état civil la ko yor. Waaye mais lu mel noonu nag, lu amee importance noonu nag, ba pare wax dëgg Yàlla mu mel ne dafa nekk par exemple le parent pauvre, yaakaar naa jaaduwut, jëkku. Donc nag man maa ngi compatir ak ñoom, di wax président de la République, di ko wax ministre bi yor collectivité locale, état généraux de l'état civil mënut a ñàkk. Looloo tax ma daal laa wax lii, compatir ak yéen ci situation yi ngeen nekk, parce que foofu ngeen ko teg fi la nekk.